Ngeen def, ngeen def. Yéen a ngi ci jàmm. Dëgër booy. Yéen a ngi ci jàmm baax a baax. Naka dëkk bi? Mu ne dëkk bi moom, côté bi xam naa fi ngeen toog ni moom daanaka féex. Moom gën naa fi moom. Ndax miinu moo fii. Mais nag yow xam naa ne moom sa xarit bi kii moom mooy daal mun na waxee rek.
Sa nekk si man xalaat na yow.
Mais kii métti na de.
Metti na kay.
Kii moom boo ko xoolee rek xam ne moom ko siis la. Kii moom métti na trop.
Metti na kay.
Yow lan la?
Moo tax
Yow koy doo ma tontu.
Wala wéru moom.
Ah, lii moom doy na waar. Mais daal man daal du mu am sentiment si moom daal, wax dëgg fa Yàlla. Ndax parce que mu ñëwee fii ba léegi bu mu ko gisee mu ne jàpp laa xam ne ainsi daa am loo xamante ni sama xol bee warda daal si suuf daal na ko. Sama xol bee xate ko rek daal di warda si suuf. Waaw, ndax ka xam nga nit moom boo ko gisee rek daan na ko li xale yi Ndakaar yi naan le thème, le thème.
Dëgg la.
Moo tax daal man na xaaral mu ñëw daal di ko koy wax rek. Ndax parce que dama ko gis rek sama pitax naaw te jaral na ma suñuy waa kër nag.
Dëgg la.
Waaw, daan na ko moom laa koy wax sax mais.
Pare nga.
Tur bi nan la?
Pare nga. Soo bëgg nga tëjee ma sa gémmiñ. Yow war nga réglé de. Xamoo sa bopp. Yow Xamoo sa bopp.
Sëñ bi. Dëgg la, nga am sentiment fi nekk ñëw wax ka.
Yow moom seytaane nga yow.
Dara amu si.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Dara amu si.
Loolu yëpp Waaw.
Ni nga def moom noonu la. Suba suba indil guro ñu may la ko.
Suba.
Mu sëy si.
Sa xëy na.
Waaw, daanaka moom li nga wax moom xam naa ne kii moom yow nag yow nag li nga ne li ma wax dëgg la.
Boo yoroon sax.
Mais tamit kii Xam nga lu mooy problème bi, damay bañ yóbbu ko dëkk ba mu rey sama maam, rey sama yaay ak samay tànk.
yoroo. Rayaale la yow.
Du rey sa maam, du rey sa papa, du rey sa yaay ndax sañu.
Seen waa kër yi laay rey.
Sañu ko.
Yow ma lekk la.
Mënoo la lekk.
Man daal dama am sentiment daal si moom daal.
Dëgg la, am sentiment.
Lu ma jaral rek Mun naa ko def, lu ma jaral rek mu def ko.
dara amu si.
Man daal li ñuy wax daal li naa xale Ndakaaru naan le thème.
Dëgg la.
Le thème daal.
Doo ñu abal.
Nekk je t'aime aussi.
Le thème Carrément.
Waaye xool boo
Ah, dëgg la wax de, nekk je t'aime aussi.
Xamoo sa bopp yow. Sa tilimaay.
Yow moom dangaa amee faru rab fii nga nekk ba sa doo am far, doo am jëkkër, doo am dara, ba sa xol bi nëpp nag yàqu, doo bëggante kenn. Te ngaa nangul kii, yow boo gisee si kii doo daw ba fat.
Mu dee suñu dëkk moom bàyyi naa suñu dëkk bàyyi naa ko juróom-ñaari nag.
Kii lu am si moom la ma am si moom góor la, dafa war a doxaan, war a takk jabar, am ay doom.
Sama yoon nekk.
Am naa fa ay bëy sax, mun naa ñëw sax yëkkati bëy yi jox la ko.
Koy amanteeg mais du man.
Waaw. Man de su ma amoon lii daw ba fat.
Xam nga wax ak moom.
Ah, xam naa ne kii moom Waaw.
Du moom nga bëgg. Am sentiment si Ñëw wax ka.
Ñëw wax ko. Waaw.
Dara amul.
Ne bëgg nit daal, li Olof Njaay naan bëgg nit ñëw wax ko ko ayu.
Dara amu si ayu moom.
Moo nekk noonu.
Yow xamoo sa bopp doo ñu may. Xamal
Te toogal.
Ah, nit moom boo ko bëggee moom da nga ko koy wax moom.
Dëgg la.
Da nga ko koy wax.
Te danga ko bëgg rek wax.
Waaw.
Dara amul.
Mais daal li ma naan daal le thème daal ay loopi moo nekk nii daal.
Dëgg la.
Xamoo sa bopp nekk.
Xam na boppam, xam boppam moo tax mu toog fii ñëw seet si la di wax ak yow.
Sa tilimaay.
Tilimul de.
Ba nga ñëwee ba tey
Yow gis nga kii Kii boo gentleman.
sa xeeñ. Instant bi li nga toog xet baa may rey.
Kii boo gentleman xeeñ ay parfum yu neex yuy jar 10 000 francs, 15 000.
Bu doon yëre bi de wóor na Yàlla ni ma gisee nii yëre bi 200 laa ko jëndee.
200 nga ko jëndee.
200.
Mais baax na.
Moo tax.
Mais yëre bi moom dafa tàng, wax dëgg fa neex Yàlla.
Xamoo sa bopp, sa verre ñaaw, sa kanam gu ñaaw.
Sànq ba tey nee naa kii xam boppam moo tax mu toog fii ñëw di wax ak yow.
Loolu Loolu de dëgg la moom.
Yow la may rafet. Dëgg la.
Dëgg la, ndax nit ki moo am yëg-yëg ñëw wax la ko. Man foogoon naa ne dara nekku ci.
Dara nekk.
Te xam naa ne ba ma bëggee dama ñëw wax ko ko. Ah, dama bëgg, dama ko bëgg.
Dëgg la.
Li gën a naan I love you, I love you.
Léegi yow xam nga la lañuy def. Tegal yëpp sama loxo, maa la koy liggéenti ba mu mat. Yaa ngi may dégg? Waaw.
Yaa ko wax de.
Maa ko wax man, maa ko wax man.
Waaw, baax na, comme te noonu la demee.
Noonu la demee.
Kon nag maa ngay jug dem.
Yaa ngay dem.
Te xam naa ne Man moom lépp bàyyi naa ko sa loxo.
waree wa yàgg.
Waa doo toog tuuti?
Ah, bàyyi ma dem rek.
Ah.
Nga waree
Bàyyi ma dem. Xam naa dama war a doxantu nii. Waaw.
Waaw kon.
Ah, mais yaa ko wax de.
Waaw, maa ko wax. Naa ko ligganti.
Di nga ko lijjanti.
Naa ko ligganti ba mu mat. Dëgg la.
Boo demee nga dimbali ma xool sa yére yi.
Nekkal si jàmm de.
Waaw, kon baax na.
Waaw.
Kon nag maa ngay dem.
Yaa ngi dem.
Maa ngay dem.
Yal na Yàlla may taw.
Amiin. Mais wuy ma Yaa ko wax de.
Ngay mel ni jaan bu jug taxaw.
Maa ko wax. Waaw.
Na xoo ma de.
Naxuma la.
Yow doo dem, ngay mel ni jaan bu jug taxaw.
I love you. Man xam naa ne daa mer, xëy na daa ndékkee gut moo tax. Maa ngay dem, a dem.
Yow moom xamoo sa bopp. Yow xamoo sa bopp yow.
Yow boo jotee si kii doo daw ba fatta xam sama bopp moo tax ma toog fii di wax ak yow.
Xamoo sa bopp.
Waaw, yow ëppal nga de, yow boo jotee si kii doo daw ba fatta.
Danga yabaate, xamoo sa